Ni ñu ko dundee woon.
Ak a garaaw.
Mais comment, dama koy wax chaque fois nag, comment on en est arrivé là? Ci ak li fi xew musul xew dans l'histoire du Sénégal, ma sœur. 87 personnes ñoo dee. Tëdd ci bàmmeel ay doomu jàmbur, xale yu ndaw.
Ci ay fo.
Ci ay wax yoo xamante ni. Mais teg après ngay comprendre ni ndekete teguwul fenn. Ku ci gor nga am sa aqulaay taala, nga am sa xel, ngay nit, nga am loo xalaat ni yow sa bàmmeel, sa loxo ndeyjoor bi di nga ko jege naa yow. Wallahi azim, di nga taxaw nga jéggalu Sénégalais yi, nga jéggaluwaat, nga taxaw pour leeral Sénégalais yi pour ñu nekk ci yoon wi nga xamante ni jàpp nga ni mooy yoon bu baax. Devoir la si yow. Te lii ah, devoir bépp Sénégalais la de. Képp kuy Sénégalais koo xam ne même bu dee benn commentaire bu ndaw mun nga ko commenter, am nga yow devoir ci leeral Sénégalais yi bu parce que Yàlla dafa ni su ma leen gis xamalee dëgg tout le temps. Ah, moo ni master, tout le temps Yàlla mi ngi communiquer ak ñun. Il faut nga sellal borom bi tuuti ngay soog a yëg communication Yàlla. Yàlla bi ko, mais góorgóorlul yow nga fexe ba communication bi mu nekk communication boo xamante ni yow da nga koy dégg. Boo ko déggee, bu ko tànqamlu.
Surtout ça, bu ko tànkamlu.
Xam nga luy problème mu gars yi? Dañuy tànqam lu dëgg. Amul kenn, même relation jëkkër ak jabar. Master, am na ci koo xamante ni xoola relation bu sincère, ah, communication bi day leer nañ. Bu sincère, communication bi day lëndëm.
Dëgg la.
Amul xaaral ma dem te ñëw. Yàlla du seetaan ku sellal, ku ko gëm, ku ko rafetal. Yàlla du ko seetaan. Yàlla mi ngi wax ak ñun anytime. Amul benn moment boo xam ni yow yaa ngi nekk si dara. Gis nga man affaire yaa ngi wax affaire Covid bi Ousmane Sonko di dem Sweet Beauté. Mais est-ce que xam nga ni man dama la xool samay vidéo, Ousmane Sonko demee Sweet Beauté, lan laa wax? Dama ne que celui qui n'a jamais péché lui jette la première pierre. Man loolu laa wax. Dama ni man, dama ne ñun, man mënu ma comprendre parce que boobu gëm naa ni actuellement Macky Sall tamit cuune quoi, parce que xam nga tamit, ma sœur, nañu waxante dëgg quoi. Affaire Covid bi, affaire Sweet Beauté, ah, Ousmane Sonko tooñ nañu quoi. Ñun ñëpp xam nañ ko, war woon dem foofu. Mais pouvoir fi nekkoon aussi tooñ nañu. Xamul tax ñu tooñ ñu, ah. Mooy ñoom niñ ko doxalee. Doxal bi ñu si doxal.
Démarche moo baaxul, dëgg la.
Non, faute bu grave lañ ci def.
Dëgg la.
Léegi ñoom dañ ci, léegi nag côté bi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon côté opposition, dañu profité ci seen i faute ñoom. Xam nga def erreur ba pare, nit di la jëm a corriger injustement. Yow nga ñëw profité ci faute yooyu noonu nag quoi. Ñoom loolu lañ def. Loolu nag moo indi tous les Sénégalais en erreur. Mais tey kuñ ciy topp, tey kuy mere Ousmane Sonko wala ngay mais di nga mere waale pouvoir bi fi nekkoon. Parce que am lu ñu doon doxale ñoom ci responsabilité ak ci nekk.
Dëgg la.
Heure bi nii Ousmane Sonko billahi dina tal leneen lu ne fii sax naan day nax Sénégalais yi. Wala mu nekk fi di jàpp ay nit di leen tooñ ci tëj, wala fi def n'importe quoi. Sama benn sister, ma ne ko man foogoon naa ni problème Sweet Beauté, parce que man dama jàpp Yàlla da ko nattoon Ousmane Sonko rek pour dindi ego bi. Parce que kenn matul aussi, ma sœur. Dama ko wax souvent, ma ni man mii tey damaa xam ni Yàlla yor na sama vidéo yoo xam bu ñu ko tegoon, maanaam man dootuma taxaw fenn di wax. Maanaam Yàlla moo xam jaamam, muy suturaal jaamam.
Dëgg la.
Yàlla du suturaal nit nga koy wommi. Mais ma ne est-ce que dëggantaan, ah, war na, man dama jàpp ne Ousmane Sonko Yàlla da ko yóbbuwoon Sweet Beauté pour dindi ego bi, mu wàññi rëy. Man dama wax naan gis nga kii bu nekkee président Sénégal wala mu ñu gérer réew mi, lii dina tax mu nekk mindaanu Sénégal. Ndax lii moom ñëpp xam nañu dafa juum. Comprendre nga? Te juumam bii nii man jàpp naa dina tax Sénégal ni ñu ko taxawoo ci juum bi mu juum, ñëpp tànqam la juum bi, gis ni li mu yanu moo ëpp doole liñ ko toppee nii. Sénégal yëpp taxaw xeexle ko ba seen doom yi di dee si bàmmeel yi. Sénégal yi taxal ko, ñii ñu tëj leen ci kaso yi, ñii ñu dagg seen i tànk, ñii tëdd ay ati ati kaso. Loolu yëpp Sénégal yi taxaw ko ci erreur am moom, te moom xam na ko. Ma ni man jàpp naa ne su faloo, jàppoon naa ne su faloo dina def leneen lu dul rëy, dina def leneen lu dul beew. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que da koo réussir moo tax. Est-ce que dégg nga wax ji? Sama système dafa intelligente. Ma ne ko lan la réussir? Mu ne ma non, li mu erreur bi mu def, moom xam na ne def na erreur, mais amul benn yoon bu ko Sénégalais yi nangu lee ne ko def nga erreur. Majorité bi yëpp ànd ak ma ne ko defoo erreur. Mu ne ma looloo tax xoola day gën a naagu, di gën a beew. Loolu moo doyaat si doomu aadama. Te pourtant loolu chaque jour dafay gën a confirmé wu quoi, day gën a confirmé wu. Mais dama ciy dégg lu nekk nga siy dégg, lu nekk nga siy dégg, lu nekk nga siy dégg. Te vraiment wax dëgg Yàlla, moment bii ñu toll nii, waroon nañ dépasser lii nii. Sénégal waroon na romb fii quoi, waroon nañ nekk ci beneen niveau bu dul toog un an yoo xam ni suñu doom yi am ay 7 ans, 8 ans di toog ñu naan ginnaaw lu ko tëddeeg, da ko kii yeeg, dugal na ko ci jàkku seeg, def na ko li télé yi guddeeg bëccëg, imaam yeeg ñëpp nekk ci débat boo xam ni, mais débat de bas étage boo xamante ni xoolal Sénégal musul nekk ci niveau boobu. Kilifa diine di leen seetaan, ñëpp di leen seetaan, Sénégalais yi télé boo dem ñi ngi nekk ci wax yoo xamante loolu wallahi azim musul nekk sujet boo xam ne dañ ko respecté Sénégal. Du lu ñuy wax ci ay plateau télé, du ñuy wax fenn, ñu nekk ci, nekk nañ ci presque 3 ans yoo xam kenn déggul. Mais tey wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwaatee bëgg fi indiwaat loolu, ñu dem ba Ndeye Khady Ndiaye taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi ne man maa téye Sénégal man.
Loolu insistel foofu.
Non, man c'est que man xam nga lan mooy sama problème, mooy kan mooy Ndeye Khady Ndiaye quoi, ak ban Sénégal la téye, ak Ndeye Khady Ndiaye ban statut la am ba war a mën a téye Sénégal, ak nan la téye Sénégal, ak lu ko may fit mu taxaw di chanter loo pouvoir bi, di chanter loo ay Jomaay, di mel ni ku leen jekku quoi, naan man maa Sénégal lu mu fi bëgg day am.
Mais ñun, nan la Sénégal dox? Ñun dëkku Alaaji Malick, dëkku Baye Niass, dëkku Limaamu Laay, dëkku jàngu bi, dëkk bi nga xam nit yu vertu, nit yu gëm seen bopp, dëkk boo xam ne ñëpp xam nañ alxuraan ni mu fi mel. Yow nga taxaw dëkku Cheikh Omar Foutiyou, yow nga taxaw, yow nga xam ne yow salle de massage nga yoroon di ci liggéeyloo ay xale yu jigéen yoo xam amuñu benn diplôme, amuñu sax ay nit yoo xam ne seeni moroomu doom lañ fay fekk. Ñun ñëpp ñu gëm loolu nag, wax dëgg Yàlla, ndax kenn bëggul woo mi suturee kenn. Yow nga taxaw, yow 3 ans après, 4 ans, taxaw naan yaa téye Sénégal. Yow, comment on en est arrivé là quoi, ba benn Ndeye Khady Ndiaye war a mën a téye Sénégal di santeloo suñu gouvernement? Lan mooy problème bi? Qu'est-ce qui se passe? Chaque jour, man, je n'arrête pas à me poser des questions. Chaque jour may gën a ay jiixi jaaxa xool. Moi, c'est mon cœur qui parle. Damay xola, damay am ay naqaru xol, parce que ñun bi ñuy xeex fi, dañ doon xeex, gis nga dara, ñun dañ doon xeex homosexualité, dañ doon xeex prostitution, dañ doon xeex ay salle de massage yi, dañ koy xeex. Ñun Ànd Sàmm Jikko Yi day xeex loolu, dañ ko doon xeex. Déggoo ma de? Lu ñu doon xeex la ñun di xeex pour ñaata yoon la brigade des mœurs dem arrêté tëj ay salle de massage yoo xam ne ñun dañ ci nekkoon di ko, ñun ñooy dem di souffler salle de massage yi. Ñaata yoon lañ dem taxaw jàkkaarloog ñii prostituées yi taxaw fii ci kii bi, ci Point E bi fii nii, relais taxaw foofu noonu, yor yat dem di xeex ak ñoom, di wax jóge leen fi. Ñaata yoon? Pour te dire, xool, ñun dañ ko doon xeex, ñun di ko dox, di ko wax, di ko jëf. Ñaata yoon lañ dem Saly, fekk ñu def ay défilé Miss, jàpp xale yi jën futti, ñu dem fa def ay manifestation ba tubaab bi arrêté loolu? Ñaata yoon lañ gis ay, mais ay yu dul jeex ñu di ko xeex ci réew mi, di xeex ay publicité, ay préservatif ak ay sangara yu ñuy publicité, di xeex homosexualité, amul nuñ ko xeexewule, ay soirée góor jigéen, lépp xeex nañ ko Sénégal, attaqué fay artiste, lu nekk ñu def ko. Mais naka la Sénégal mën a demee ba kuréel bi mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi ne fi, sëriñ si ne fi, ñëpp nekk fi, daara yi nekk fi, ñu mën a taxaw nit yor salle de massage, salle de massage képp laa la wax la yoroon de, tey mu ne moo téye Sénégal di santeloo suñu gouvernement?
Voilà.
Mais nañ waxante dëgg quoi. Man mais dama ni, mais Sénégal yónni leen seen xel quoi. Qu'est-ce qui s'est passé? Comment on en est arrivé là? Lan mooy suñu problème? Kan la? Lan la? Mais lan moo xew Sénégal? Lu fi xew? Qu'est-ce qui s'est passé? Nañ ñu dimbali ñu wax ñu ko, parce que man waxatuma sax côté politique, waxatuma li nga xam ne digg woon nañu ko te defuñ ko, waxuma li nga xamante ni ñoom taxawoon nañ si démb waroon ko def te defuñ ko, waxuma seen engagement yi nga xam jëloon nañ ko te respecté wuñ ko, yooyu waxatuma ko de. Waxatuma biñ toogee ci nguur gi, beew biñ beew. Xam nga beew Beew bi laa la man waxuma beew bi ñu beew de, beew bi nga xam ni beew nañ ko ba nga xam ni moom daanaka moom mooy loolu quoi, parce que Diomaye da nga koy seetaan xam am lu la naqari.
Surtout beew, surtout beew.
Vraiment, sortie bu mujj bi dama am lu ma naqari. Moom maa ngi koy wax ba Ma ne mais bassesse bi mu def, wàccee man dafa wàccee statut président, wàccee statut président, taxaw nan peuple bi ñoo war a def pression ci justice sénégalaise.
Muy lan? Ban bassesse?
Mel ni benn Karim Xrum Xaax buy live di wax ak internet yi, mel ni activiste buy live di war a ni moom au fait moom membre, moom président Diomaye moom c'est un partisan, c'est-à-dire moom partisan Pastef la, moom militant la, day militer que Ousmane Sonko muy leader am quoi. Un président de la République du Sénégal, loolu musul am dans l'histoire. C'est-à-dire bassesse bi Sénégal yegg, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel? C'est-à-dire Sénégal ni mu nekkee di dellu ginnaaw, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel? Macky Sall jiiñ nañ ko fi ne, wax nañ ko lu ne, mosoo dégg Macky Sall mu saaga. Ci ñoom seen leader politique yi ngay gis premier ministre taxaw buntu kër opposant di ko saaga. Demal xool Abdou Diouf, xoolal Senghor, demal xool ban l'homme homme politique bu mag nga fi gis mu taxaw ñëpp tiim ko muy saaga, wax ma kan. Sénégal, est-ce que ñu ngi xoolaat bu baax? Yow léegi finalement yow wàññiwuñ sa dund, finalement yow sa pétrole amoo ci dara. Yaa ngi dégg Birame Souleye li mu wax bërki dem, richesse yi ñu doon wax noonu.
Yëpp yëpp.
Dégg nga ko, ñu jëm 2050 noonu. Ah yow xoola, c'est-à-dire sa économie yow ñëpp xam ne dafa dellu ginnaaw. 25 ministres nga am ak ay plus de centaines de DG, amu ci kenn ku am relation internationale. Kenn mënu ci lijjanti dara. C'est-à-dire yow da nga ni Macky Sall moo la téye, moo téye say tànk yow, te Macky Sall nekkul dara Sénégal moom, nga ne yow moom moo la téye. C'est-à-dire yow en tant que président ak tous tes 25 ministres, amu ci kenn ku am relation yoo xam ni mën na jëriñ Sénégal, maanaam Sénégal mënul am dara à niveau international. Yow loolu yëpp waxatuñ ko léegi, mais nga perte loolu ba pare, mais nga perte ay valeur. Sénégal valeur rek la amoon. Sénégal bu amee, bu amatul valeur, lan moo fi des?
Jeex na tàkk.
Lan moo fi des? Léegi nag yéen yamu leen ci wàcce yàq économie réew mi, yamu leen ci nekk fi di saaga sëriñ si, yamu leen ci maanaam autoritaire defante fayantoo, xam nga, yàq deru nit ñi, mais ngeen yokku ci ah ba pare léegi nag yàq nag ba ñun suñu Sénégal Ndeye Khady Ndiaye ko mujjee téye borom Sweet Beauté. Qu'est-ce qui s'est passé? Wax la ñu la moo xew.
Mais.